Maa ngi lay ziar bu baax.
Waaw, ñoo ngi delloo ziar, El Hadj Assane.
Jërëjëf. Ni ñu koy waxee, yëf yi jógaat na. Li ñu gën a seetlu bokk na ca cas communautaire yi gën a bari foofu. Xam naa ni ak njaaxle ak it war nañ ci jëli matuwaay.
Tout à fait, tout à fait. El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, di ziar ñëpp, nuyu professeur Daouda, suma xarit.
Jërëjëf.
Et vraiment di nuyu sa auditeurs ak auditrices yi yëpp. Waaw, di ñaanal ñëpp nag aussi une excellente semaine.
Amin, amin.
Waaw, El Hadj Assane, comme ni nga ko waxee rek, transmission communautaire bi vraiment am na solo trop trop trop. Parce que boo ko xoolee, xayma ko ci semaine bi rek, presque dépassé nañu 150, 200 cas yoo xam ni transmission communautaire la. Donc loolu bare na. Bare na, mooy comme ni ñu ko waxee woon rek ci njëlbeen, boo jëlee benn cas tamit naan cas communautaire, benn transmission communautaire xëy na wàll na lu ci néew néew cinq personnes ba 10 personnes, vu ñun suñu société nu mu tëddee. Donc loolu bu amee rek, kon xayma boobu, bu ñu waxee ne am nañu 100 transmission communautaire rek, war nga ko mën a multiplier par 10. Waaw, donc mu am ñoo xam ne feebar nañu, ñëw nañu hôpital, am na ñoo xam ne ñu ngi ci li ñuy wax cas asymptomatique, maanaam yëguñu dara seen yaram, mais am nañ doomu jongoro bi. Xëy na ñëwuñu hôpital, te loolu moom mooy gën a lawal feebar bi. Ba tax na tey jii combat dëgg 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 mooy li ñuy wax rek depuis njëlbeen, ni ñu ko waxee rek, communauté bi. Mooy lii suñu ministre wax keroog, ñu intensifier communication communautaire bi. Mais intensifier communication communautaire bi day ànd aussi ak engagement ak participation communautaire. Loolu dafa naan loolu lu am solo la. Tey jii Voilà.
Foofu nag moo jafe. Foofu moo pour il faut le dire quand même, nit ñi, bu ma ko sañee wax, dañu ñu ci bari dañ ko yëgul seen yaram, alors que dañu foogoon ne ñëpp war a jógandoor, mais nit ñi moom jógloo leen moo jafe, xaw ma lu xew.
Tout à fait, tout à fait. Man dama naan rek xëy na xeex bi dafa yàgg. Loolu tam facteur la boo xam ne day jouer ci à l'encontre de ce que nous faisons. Ci lu baax. Loolu benn la, loolu il faudra que nit ñi di jël aspect boobu aussi. Deuxièmement, jot nañu am fii tendance baissière bu encourageante, boo xam ne ñëpp kontaan nañ ci, mais heure boobu la ñu waroon gën a góorgóorlu. Malheureusement ñu bàyyi ko.
Beneen noon bi tam xam naa mooy ñàkk gi de, dafa mel ni.
Waaw.
Waaw, moo tax ñàkk baaxul quand même.
Non, baaxul, xam nga.
Am na nit ñoo xamante ni pour nga toogloo leen, yow mi yaakaar ëllëg wala weer wu dee, ñoom ñu koy wut bis ak bis, xëy na du benn.
Waaw, xam nga loolu moo tax El Hadj Assane, dañu ne ñun suñu slogan moom mooy on peut maintenir nos activités tout en respectant les gestes barrières. Xam nga loolu dafa am solo. Mun nga maintenir say activités, maanaam mun nga defi sa commerce, mun nga dem ut daan sa doole ak yooyu, mais ci kaw loolu nga continuer respecter gestes barrières.
Maintenant nga baal ma dogumal, est-ce que mënuñ koo def genre waxtaan mu doon rokki mi rokkee, c'est-à-dire am na ñu bari ñu yëglu, surtout les acteurs culturels, yu ne ñoom dañoo gis ne tere gi dafay rey seen activité. Est-ce que yéen mun leen jóg dem ca ñoom ak ñu mel ni ñoom, ne leen léegi dañ leen di jox ngeen jox ñu, maanaam dañuy baax xëy na nit ñi continuer di yëngu, waaye yéen tam ngeen jàpp leen ci geste barrières yi, mu doon benn conditionnalité wala?
Waaw, gis nga El Hadj Assane, loolu yëpp ci waxtaan la. Gis nga boo ko gisee ci boo ko seetloo ci début pandémie bi, dañ defoon tournée ak ministre de la Santé ak Action sociale. Ñi dem mu gis naataangoom ministre de la Culture. Ñu toog ak artistes yëpp, ñu waxtaan. Wax dëgg Yàlla, ñu am ci lu am solo, parce que dañu gis seen engagement. Certes, sur le plan économique, ñoom seen am-am xëy na dana daanu, mais il faut pas que aussi ñu oublier ni état am na lu mu def, même bu fekkee ba des na. Mais am na lu mu def pour accompagner acteurs yooyu. Pour accompagner acteurs yooyu nag tey jii, parce que quel que soit alpha, mooy li ngay faral di wax rek, balaa nga naan naam ne fa. Parce que tey jii boo ne bon, du ma respecter parce que suma économie amul, ñaanu ma ko Yàlla, feebar bi dal la, dootoo talati liggéey. Dootoo talati liggéey, de telle sorte que il faudrait que ñu toog ñu waxtaan, comme ni nga ko waxee rek, dañuy continuer di waxtaan. Te temps yi on a dans notre nouveau plan d'action, xam nga suñu plan yi dafay évoluer tout le temps. Ci nouveau plan d'action, y a vraiment am na ay action de plaidoyer yu am solo yu fa nekk, nga xam ne dañ koy entamer au niveau des acteurs culturels li ngay wax ni, mais au niveau des chefs religieux, au niveau des ASC, am indi benn action de plaidoyer, won leen ni vraiment mbir mi, comme ni ma koy waxee rek, du vue de l'esprit, du invention, mais réalité bu nekk fii la, réalité boo xam ne tey jii buñ ne dañuy jaamarloo ak moom, lu ñu mën a def moom mooy respect geste barrière. Mais bu fekkee dañ naan dañuy défier rek, vraiment dinañu naxasal.
Dinañu indil jafe-jafe et donc défiance boobu, il faut ñu teg ko à côté. Def engagement en ce moment. Dafa naa autorité bu gisee lu mel noonu, lépp loo xam ne dafay dem pour accompagnement, daañu ko def. Alaaji Assane day, en plus de ça, damay lancer appel, mooy élan solidarité bu amoon na ko nit ñi continuer, parce que xëy na am na ñoo xam ne aussi bëgg nañ takk masque, amuñ njëgu masque. Il faut ñu jàppale leen ñun ñëpp ku ci ne. Xam nga boo bu fekkee am nga njëgu ñaari masque, nga may benn, nga jël benn. Da ciy tane. Je crois que élan solidarité boobu, il faut que mu dellu soit encore, ñu mën a accompagner mbir mi, parce que tey jii gis nañ tendance bi du tendance bu baax. Ñun au côté ministère de la santé, gis nañ ministre de la santé tournée muy def di xool CTI, parce que bu ñu demee ba cas grave yi commencé yokku, ñu gis réanimation bi nekk fii, vraiment loo xam ne dafay sonal nit ñi. Donc ñi moytu àgg foofu. De telle sorte que moi je lance un appel. Sénégalais, quel que soit alpha, quelle que soit difficulté bi, nañ xam ni mbir mi tey bu jeexee, au delà danañ am lu ñu neex, mais tant que mu ngi fi daañu sonn. Donc nañ ànd ak autorités yi, nañ ànd ak yow mii di continuer di sensibiliser. Nañ ànd ak man, nañ ànd ak ñëpp, vraiment respecter gestes barrières yooyu. Bu ñu ko defee, vraiment li ñu amoon depuis août, septembre, octobre, tendance baissière bi mën nañ ci dellu soit ci ni mu teelee.
Nañu ànd, mais autorités yi, il faut que ñu gën a góorgóorlu ci ñoom it, comprendre nit ñi, pour que nit ñi, on les amène à une certaine appropriation, parce que loo ci mënti taxawee te nit ñi ñoom fekkuñ la ci mbir mi, du am solo. Moo tax sax ñu sonnee nii. Waaw, donc il faut que ngeen gën a góorgóorlu. Bu ma nee yéen nag, du ministère de la santé kese, du intérieur kese, du président ci boppam kese. Il faut ñu déglu nit ñi aussi. Bu ko defee ñoom, bu ñu amee sentiment ne boole nañ leen ci prise de décision yi, défiance du am, parce que kenn du gis ne ab tere laa ki arrêté ak nangam. Dañuy gis rek ne dañoo bëgg a sauver ndoor suñuy bakkan.
Tout à fait. Gis nga la Yassane, moo tax ñun on a trop tôt compris, moo tax ñi installé li ñuy wax multisectorialité, c'est-à-dire amul tey jii benn pàcc boo xam ne bàyyi nañ ko à côté si suñu comité national de gestion des épidémies. Ñëpp lañ fa dugal. Ñi ñu fa dugal ñëpp nag, wa bu ñu bàyyi kàddu gi ministère de la santé kese, na ñëpp wax, na ñëpp wax, parce que aujourd'hui mooy li ngay wax ni ñun ñëpp xam nañu lan mooy feebar, ñun ñëpp xam nañu lan mooy gàllankoor feebar. Donc par conséquent na ñëpp wax, ku ci ne muy sa gox, nga nekk ci koñ, ngay imam, ngay évêque, ngay kilifa aada, ngay président ASC, vraiment nañ ci ñëpp jàpp. Au niveau des établissements scolaires aussi.
Am na solo.
Waaw, lu am solo la. Au niveau des établissements.
École yi justement fa lay jeexale. École yi, am na ñu de façon radicale dañu war a tëjaat école yi, am na ñu ko gisee noonu.
Non, mun nañu fa bañ a àgg. Xam nga école, man dama ne tey jii li ñuy wax yëpp naan protocole sanitaire yooyu, protocole sanitaire bu am solo mu ngi ci école yi. Li kii wax ku ne woy élèves yi waruñoo toog deux par table banc, dañuy wax lu ñu neex rek. Sénégal amul doole boo xam ne mën nañu taxaw ne école bu ne benn élève bu ne benn banc. Mënul nekk. C'est pas possible. Il faut que les gens se disent la vérité. Defe naa loolu tam dafa am solo.
Mais est-ce que am na surveillance stricte boo xam ni pour école yi spécifiquement ngeen koy évaluer au jour le jour pour xam ëllëg ndax war nañoo tëjam déet? Mbir mi bu ñu ko def mbiri ministre bee bañ ñu ne sa département wala nit ñi def personnalisé ko, mais mbiri askan wi la. Bu ñu toogee ay jour xool ni yëf yi ci école bi la, mais les gens vous diront tëj leen école yi.
Tout à fait. Man loolu foofa lay ñëw nii. Xam nga ñun on travaille en étroite collaboration ak DCMS, moom mooy division contrôle médical scolaire. Docteur Dia jiite ko. Lépp loo xam ne tey jii ñoom ñu ngi koy def lu jëm ci protocole sanitaire, lu jëm ci message ak yooyu yëpp, on le fait ensemble. Et il siège régulièrement ci CNGE. Donc ñu ngi ciy liggéey. Ma dama bëgg wax ni tey jii.
Ak une évaluation des cas concernant strictement les écoles.
Voilà, école ñu ngi évaluer bu baax a baax, di xool nan lay demee. Te dama ne man damay lancer appel ne école du enseignant bi kese. École du élève bi kese. École, parent d'élève bi ci la bokk. Enseignant bi ci la bokk. Élèves yi ci lañ bokk. Na ñëpp jàpp respecter protocole. Bu ñu ko defee, suñu école mën na continuer dans de très bonnes conditions. Maanaam école yi, élèves yi nañ takk masque, nañu raxasu. Bu ñu amul masque, li état bi waxoon ne dañ leen di jox masque, ñu jox leen masque. Defe naa loolu bu ko nekk jouer sa partition. Vraiment on n'a pas à s'inquiéter lu jëm ci école, parce que ñu ngi koy suivre correctement. Ji nga école moom, dañ ko def priorité. Ñu ngi koy suivre correctement, di def évaluation, di xool na ne suñu ministre loolu la ñu wax ne quel que soit alpha, ñi oo leen bañ leen ko ànd leen ak ministère de l'éducation xool. Parce que ñun dañu yor Wérgu yaram askan wi.
Am na solo.
Donc on doit prendre en charge tout le monde.
Jërëjëf, jërëjëf docteur Ousmane Gueye.
Jërëjëf, jërëjëf El Hadj Assane.
Merci Gueye, ñu ngi lay gërëm. Professeur Daouda Ndiaye, ñu ngi lay ziar.
El Hadj Assane, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, maa ngi nuyu sa mbokk auditeurs yëpp ñuy déglu ci suba si.
Jërëjëf. Covid bi, ñu ngi wax cas communautaire yi di gën a bari ba tey. Xam naa ni dañuy delloo buum ca boy boy ga rek, waaye waxee nan ko nu ne.
Dëgg dëgg la. Balaa boobu, El Hadj Assane, da nga may may ñaar rek moo ci bëgg a wax. Soo ma ko mayee, bu njëkk bi, defe naa ne ñu bëri gis nañ ko démb. Dafa am koo xam ne dama àndoon ak moom aji Màkka 2018. Muy maire Ross Béthio, Amadou Bekkaay Diop. May ñaan Yàlla xaare ko àjjana.
Amiin, amiin yaa.
Gis naa également démb benn xale boo xam ne dafa ma tuddee livre. Maimouna Eliane Thior. Ma koy ñaan également ñu vraiment ñu seetlu ko, parce que lu bëri lay wax ci jigéen ñi.
Alhamdulilah.
Bu ñu ñëwee ci wàllu mbas bi, defe naa ne samp nga débat bi. Di nuyu suma mag, suma xarit, docteur Ousmane Gueye. Wax dëgg Yàlla, ñu koy gën a encouragé moom également. Ñu lay encouragé parce que Ousmane, kaddu gi rafet na.
Dëgg la.
Te vraiment dal na, te ku koy déglu rek, sa xol sax dina am envie nga jàpp.
Dafa am solo, waaw, vraiment yéene bi da nga koy sentir.
Am na yéene.
Ci loolu rek moo am solo. Li ci des yëpp amul nit ñeeg nu ñuy gisee ak yow, sa yéene na nga ko fësal rek, yow Yàlla xam na.
Voilà. Il faut l'encourager. Il faut l'encourager, sincèrement, moi je l'encourage.
Jërëjëf Ndiaye.
Pour ñëw ci mbas bi, li nga wax, defe naa loolu la ñuy tënk rek. C'est-à-dire que aujourd'hui dafa am benn bataaxal bu may dégg léegi suba seen RFM bi, ci wàllu artistes yi ak yu demee noonu. Ma xam ne li ngeen ko waxee léegi, El Hadj Assane ak Ousmane. Am na fu muy toll jamono ñii, du jamono yu nga xam ne dafa am lu ñuy xaw a lérante suñu biir. Jamono waxtaan la, parce que il faut que ñu am consensus ci rapport ak li xeex.
Surtout, surtout ça.
Donc lu ci mën a am, bu réeroo amee rek du baax. Il faut que ñu war a waxtaan, ñu waxtaan.
Dëgg la.
Bu fekkee am na koo xam ne dafa nekk leader wala am na mbooloo, am na ñu mbooloo, am na lu leen réer, nañ leen woo ñu waxtaan ak ñoom ba ñu comprendre. Parce que tey aujourd'hui ci xeex bi, on a besoin de toutes les forces. Kenn mënul xeex xeex bi te Sénégalais yëpp jàppuñu ci. Je pense que noonu lañ ko gagné woon ci premier combat bi. Te noonu lañ ko mën a gagné waat ci deuxième combat bi.
Dëgg la.
Donc pour man, c'est l'union des forces. Et que le combat soit un combat communautaire. Mooy lan? Comme ni ñu ko waxee, la répétition, elle est pédagogique. Ñu continuer, ñi nga xam ne ñoo am kàddu ci askan wi, ba ci chef, ba ci imam yaak chef de quartier yi. Ku ci nga xam ne koo mën a oo, nga woo ñaar nit, ñett, ñu respecté distance yi, ñu waxtaan. Parce que buñ ko xeeb, parce que bu fekkente ne am na ñuy liggéey pour gëmloo ne lii am na, du ñàkk sama genre kenn ku toog naan: "Ah, lii est-ce que am na?" Parce que buñ ko bañ a du wax. Am na kenn koo xam ne mi ngi ci réew mi, ñàkkul ne kii, buñ ko ignorer rek, mën na am lu leen muy véhiculer. Donc te boo demee, kooku bañu na, bañul, mais dafa xamul peut-être. Ñàkk xam mooy waral yenn yi. Même si fekkee l'information aujourd'hui est disponible. Mais am na ñoo xam ne noonu la. Donc il faut aujourd'hui qu'il y ait une prise de conscience. Leneen li donc sama mayee ma daanal foofu, El Hadj, balaa ñu continuer. Gis nañu ne bakken yaa ngi rot. Te benn bakken dafa am solo. Et c'est pourquoi ñuy gën a rappeler li nga xam ne war na mën a tax ñu protéger ñooñu. Mooy koo xam ne am na lu la metti, nga teel a daw dem l'hôpital, ñu xam la ñu sauver la. Je pense que rapidité ci prise en charge bi dinañ ci am solo lool lool. Beneen bi mooy les groupes vulnérables. Muy mag ñi, parce que démb dama amoon benn discussion bu ma amoon ci benn conférence bu ma doon def ci yu mel nii. Ñi les mag ñi, troisième âge bi. Ñi nga xam ne ñoo am benn maladie comorbidité. Ba ci am na ñu posé même ba ci jigéenu wérul bi. Ba ci xale bi namp bi. Ñooñu dañ leen war a gën a aar. Non seulement dañ leen a aar, mais ñooñu aussi ñu fexe seen visite médicale, ñu koy def de façon régulière, ba nga xam ne dara du leen bett. Je pense que buñ ko téyee foofu en attendant, lu bari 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 mën nañ ko en attendant, parce que yëf yi fu mu toll nii te Alaaji dafa bari li ñu war a waxtaane ba nga xam ne dañuy laal fii rek, xool li ñu xuuse ci yeneen yi.
Dëgg la. Maintenant stigmatisation bi, xam nga mbir mi ni comprendre gunu ni ñu ko war a xeexee ba tey, parce que qu'on le veuille ou non, da ngay gis nit ñi dañ ciy dugal benn certain ngóora, maanaam secteur bu ko xeex dara amu fa, nga ne man amuma ko, keneen ki buñ ne ko am nga ko mu braqué wu. Gis nga Assemblée nationale d'abord ñi ciy waxee neen ni ah tel député a chopé le virus, comme si député bi avant d'être député du sénégalais, du doomu aadama, et cetera. Buñ ko continuer nii, wala éducation bi boo laalee enseignants yi jóg wala ministre ba jóg, beneen secteur noonu, santé gi, ku ne bëgg a defandi yëf yi sa yëf yi boppa, alors que mbiri penc mi la. On parle de santé publique. Santé publique nag bu taxawee, intérêt dafa war a dandu bépp intérêt particulier.
C'est tellement important, dafa nekkoon point boo xam ne moom laa bëggoon wax, El Hadj Assane. Merci ba nga ko posé encore une fois, parce que c'est capital. Gis nga tey, il faut ñu xam lenn. En tout cas ñu nekk ci kër docteur xam na ne y a pas de maladie honteuse. Feebar amul ku mu mënta dal, Yàlla mooy jox ku kii mooy feebar. Nit ki mën nga protéger wu ba def lépp lu nga war, parce que ñenn ñi dañ naan peut-être que protéger wu naa suñ may dañ naan def non.
Fii même ki protégé wu, Yàlla mën a def, mais des chances ngay feebar du bëri.
Dëgg la.
Donc il faut que ñu xam ne feebar bi jombul kenn. Amul du mag, du ndaw, du ki xam borom xam-xam. Ñun ñi di professeurs yi, mën nañ xëy ñu ne la Covid nañu. C'est-à-dire que amul luñ ciy ruus wala luñ ciy ragal. Te def le danger mooy, Alaaji Assane, ni ko nit ñi di bañ a waxee wala ñu koy ne bu ñu wax suñu institution wala bu ñu wax suñu lii, le danger mooy, Alaaji Assane. Tey, comme je dis, nañu xool ne même bu dee benn bakkan la, mu ngi koy lor. Te kenn ñaanul Yàlla mu dugg sa kër. Maintenant, bu fekkente ne au delà même des institutions, nit ki tey nga ne am nga Covid bi wala wóoru la, nga ne naa làqatu, du ma sax dem, wala grippe kese la. Yow mën na fekk grippe boobu nga yaakaar ne te muy Covid, parce que doomu boo demul l'hôpital ba ñu xool la, biologiquement rek lañ ko mën a confirmer. Boo bëggee, boo xoolee, ñu naan la ay junni test, 20, 100 wala 15 ñoo ci positif. Parce que même ñiy seet su seet ci même docteur bi day am njott rek, mais laboratoire bi moo koy confirmer. Léegi imaginer koo xam ne Covid la, mu yaakaar ne grippe la. Aarul boppam ni mu ko war a aaree ci kër gi, mu dox ni mu ko waroon defee te demul protection. Alors que bu demoon defi Covid bi, danañ ko ne ko Covid la, demal sa mettre en quarantaine, moytul sa parents yi nga wàll leen. Alors que buñ ko waxee, bu ko confirmer, dina tax kooku non seulement dinañ faju, mais du wàllu keneen ci kër gi ko kooku di loru.
Dëgg la.
Donc c'est extrêmement important ñu xam ne xeex bi du affaire stigmatisation, te aussi ñu bañ aussi képp ku fekkee am na ñu naan diw am na ko, diw am na ko. Je pense que loolu aussi kuñ ci mën a dimbali, Alaaji Assane.
Dëgg la.
Ñu nga dimbali.
C'est vraiment, vraiment ñu xoolaat waxi nii quoi, di peese kàddu yi. Xam naa it bu ñu ci jógee, éducation à la santé moom war nañ ci gën a góorgóorlu quoi. Nit ñi vraiment du à la santé seulement, à la citoyenneté ak loo mën a dégg.
Du santé kese, bon.
Lépp war nañ cee góorgóorluwaat.
Man sama bopp xam naa ne même sama xalaat, samay jikko, il faut mu xoolaat.
Non, c'est vrai.
Parce que mbas bi daf ñu war a jàngal lu bari bari. Suñu dëkkin. Su wax nga ko léegi, solidarité. Suñu jàppalante. Suñu respectante, te xam ne Sénégal bu gañee, ñëpp a gañee. Buñ ci génnee, ñëpp a génn. Te ku ci nekk jàpp ne sa morom moo la war a gën a sa bopp. Te donc pour mu am, il faut que lenn li ñu war ko mën a xoolaat suñu biir. Je pense que c'est extrêmement important tey ñu xam ne yëfi du yëfu El Hadj Assane, du yëfu docteur Ousmane Gueye, du yëfu Massamba. Suñu yëf la. Lépp lu nga xam ne day mën a gas xajamal yëf yi ci sur plan communication. Parce que tey malheureusement loolu aussi daf ñu sonal, dafa sonal ñu bari. C'est que c'est-à-dire que xaw ma nu ñu ko mën a tuddee, mais dafa am ay ñu ciy génne information yoo xam ne bon, parfois leerul. Te loolu mën na yàq lu bëree bëri.
Mais nga baal ma, professeur, c'est parce que aussi ñi war a wax ñoo waxul. Xam d'ailleurs, ça me permet ma rapidement, dernière question ci vaccin bi. Gis nga coow li ci juddu, information yi safaanoo yi. Est-ce qu'il y a pas un flou scientifique? Est-ce que ñi war a wax, experts yi, waruñoo def jël débat bi ak moo ko?
Xam nga suñu genre experts yi parfois, xam nga yàgg nga ko wax, El Hadj Assane, ci émission yi yàggee. Mais yéen il faut ngeen di wax. Parce que en réalité expert day waxtaan, mais ci muy waxee du ci biti. Et comme aujourd'hui le débat est public, c'est vrai que aujourd'hui experts yi war nañu au niveau public. Te aussi muy surtout, El Hadj Assane, gis nga presse dafa am doole. Te parfois nit wax na ñu ne ah, diw la kat, donc kooku li mu wax règle la. Alors que peut-être que parfois li mu wax leeru ko.
Dëgg la.
Te lu ñu ko tuddee ci débat vaccin bi, c'est-à-dire que waxtaan moom ala kulli xaal day am. Xaw ma tey la, xaw ma suba, mais waxtaan mënut a ñàkk. Te li may yàgg di wax askan wi, nañ gën a dalal seen xel rek. Parce que Sénégal dëkk la boo xam ne comme Afrique d'une manière générale, dëkk souverain yi la ñoo xam ne dara lu fi dugg loo xam ne duñ ko càmbar. Ma ñun bokk li ñu jàngal, ñu koy jàngale université. Docteur di ko defee, le Sénégalais, le médecin sénégalais est très indépendant. Te am na loo xam ne kenn du ko def loolu mu gëmul.
Autrement dit, di ngeen am toutes les informations médicales balaa ñuy ñàkk kenn fii.
Parce que Oui.
Par rapport à ce vaccin.
Li ma xam ci universitaires yi, ci scientifique yi ma xam bokk, ñi nekk Sénégal ak ñi nekk ci ñi nga xam ne ci bari, ñun ñëpp bokk, parce que man dama naan sax ñu bari ñun laa wax. Mooy encore une fois, on est indépendant. C'est-à-dire que li ñuy wax suñu aqulaay taala te sur base scientifique lañ koy teg. C'est-à-dire que vaccin bu doon am day ànd ay kayit. Dinañ leen ci publication bi lañ ko defee, ni lañ ko defee, ñu xool ko du début à la fin leen moo demee. Te encore une fois, parce que li ñu bañ mooy vaccin Covid ñëw, ñu yàq yeneen vaccin yi fi nekkoon.
Dëgg la.
Te loolu day am répercussion sur la santé des populations. Baax na, baaxul. Loolu man gëwuma ne doomu aadama dina liggéey loo xam ne lu bon ci doom. Maintenant, toujours est-il que saytu moom ala kulli xaal moom dina am Sénégal. Ministère de la santé est là, nous les scientifiques nous sommes là, le corps médical est là, te lépp luñ ci gis, nous suñu réew moo ñu gën lépp, suñu doomu aadama moo ñu gën lépp. Donc on sera là pour dire lan moo ci nekk ak lu baaxul wala et cetera. Tout en sachant que am na loo xam ne boo nekkee ci dëkk, quel que soit ki ko indi vaccin bi nag, fu mu mën a jógee, du loo xam ne dañu ko sànni, parce que ñun ñoo moom suñu réew, comme li ma Alaaji Assane, ñun fi lañ dëkk.
Suñu doom yee fi nekk, suñu mbokk yi, suñu papa yeeg suñu yaay yi.
Maintenant, par rapport ak l'information, nañ lañ mën a indee ab ràññeetle? Parce que ñun dañuy jot information yeneen i scientifique yeneen i dëkk te xam nga, ñu baal ma, sénégalais bu tubaab bi ñeeg xonqaayam, ñu baal ma wax rek, ci lañ koy gën a gaaw a gëm que bu nit ku ñuul ki waxee. C'est ça le danger.
Loolu c'est là le danger.
Nañ ma baal ñoom tubaab yi.
Wala tubaab nee na on n'est jamais prophète chez soi.
Voilà, mu ngoog. Yow bu professeur Daouda Ndiaye waxee nii, waaye bu ñu nee professeur Hendrik nangam nangam, nga ne lii mooy dëgg.
Te li ma nañu gën a ñaax suñu doomu réew. Gis nga, dama ko wax ci wàllu lépp. Man, pour man, bu ñu wàll ci Covid bi, pour man Sadio Mané c'est le meilleur joueur du monde. Man loolu laa gëm, loolu laa parce que suñu doomu réew la. Suñu jëlee tey un Pape Diouf sax wala benn musicien bu mu doon, bu ñu ko dëkkalee keneen ci àdduna, ma ne man moo ko gënal. Ci jàng alxuraan Sénégal, damaa jàpp ne moo gën ñëpp, moo gën a ñëpp ci àdduna. Nañ ko defee ci wàllu scientifique. Te ñu xam ne ku jëlul sa doom nga ñaax ko, nga protéger ko, nga ne moom la. Boo jëlee li doomu jàmbur nga ne lii la, ëllëg lu mu lay proposé yaa xam. Parce que xamuloo li ci nekk. Ce qui fait que pour man, nous les scientifiques sénégalais, encore une fois, te j'ai l'habitude de le dire, ñu nekk tubaab bi ñoo jàngandoo ci même école ci bitim réew. Xamante nañu te ñoo bokk ci institution yi ñuy toog. Te nag du ñu décider lu ñu laajul. Donc nañu doylu suñu doomu réew. Waxuma man de, ku mu mënti doon ci Sénégal, ñu jàpp ne am na ci xam-xam te loolu lay liggéey. Nañ ko may nopp te xam ne lépp lu mu ci wax, nañ ko déglu te xam ne loolu te tout à
Loolu nag état ko war a njëkkee, état war a njëkkee avant askan wi. État moo war a def loolu ci askan wi, ñu gis ci moom par rapport à de grandes mesures que ñoom it jiital nañu l'expertise nationale.
Et c'est capital malheureusement.
C'est capital.
Amee
Loolu am na yoo xam ni yaa koy insufflé ci askan, mais du ñu toog rek naan nit ñi ñun wax nañ ba dee, ku ne wax nga ba dee, mais yenn yi ay politique la, ça va au-delà de nos vraiment humbles avis.
Et day gën a yomb ci état, te état bu noonu léegi, ok, ñun suñu scientifique yi, ñun ñëpp nañu daje, ñu waxtaan.
Voilà.
Lu ñu wax sax noonu.
Vraiment fësal leen.
Par état sax bañ a jël communication. Bàyyi scientifique yi nga xam ne On est là.
Mu ngoog. Mu ngoog.
Mën nañu bañ a am réero àndandoo suñu à 100 %. En général c'est comme ça. Mais en général y a un consensus, bu ñu nee 100, 80 yi dañuy ànd.
Waaw.
Bu ñu àndee, nous on est là pour défendre le pays.
Très bien.
Xoolal épidémie bi fi am, El Hadj Assane. Nous on est là pour défendre l'état. Directement ou indirectement, on le fait. Donc pour man, c'est comme tu l'as dit, état nañ xam ne ñun ñoo ñu formé. Ñun fi la ñu jàng. Fi la ñu defaree.
Am na solo.
Te fii la ñuy jëriñ avant ñu dem feneen.
Jërëjëf, jërëjëf professeur Daouda Ndiaye.
Jërëjëf El Hadj Assane. Et félicitations toi aussi pour tout ce que tu fais.
Merci encore une fois, Ndiaye.
Bonne journée.
Allez, à vous également. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen sant. Ci kanam tuuti ñu ubbi aslëf antenne bi laata ñu yëkkati jotaay gi. Di leen ñaanal saa su ne jàmm, ndax ci la lépp xaj, jàmm ci wàllu wér-gu-yaram waaye ci wàllu koom, ndax njaboot yeeg xataayu jamono ak méttiwaayu jamono. Sénégal dund gi seer na trop ci wàllu lépp nag. Fii xawma boo xoolee par rapport aux autres pays africains, yooyu yëpp ay débat la yoo xam war nañ ko waxtaane sunu biir. Xaw ma lan la buy waxee ñii ne taxe état bi la, jaaykat yi sénégalais yërëmul moromam également, dañ ciy laxas ay jaan. Dëkkuwaay yi lu ne, wax dëgg Yàlla, la vie est trop chère. Pour nga añ, ndekki, reer rek daanaka 10 000, 20 000 dee ci benn bëccëg loolu, et cetera, faju meeg lépp. Loolu aussi xam naa ni buñ ci waxul bis dina ëpp loxo ne oto bu dagg. Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah Adja.
Alaaji Assane, naka fanaane?
Sant Yàlla bu wér.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa rajo bi yépp nag, di yóbbante nuyoo ci sama rakk jooju Fatou Dieng ak naati sama doom ji, gëj naa leen a dégg.
Jërëjëf.
Alaaji, dund bi day li ci ne. Ak ma kumba bi. Li ne seer ci dund bi, Alaaji, kenn mënu ko wax. Alaaji, wax nga ba sonn. Waaye Sénégal man daal li may ñaan waa Sénégal di ko ñaan 2020 bi, Alaaji. Yàlla na ko fi Yàlla jeexal nag, mu dem ak jàmm 2020 bii nag.
Amiin waay.
Ndax 2020 bi kat na dem te kenn du ko gunge, Alaaji. Kenn kuy gunge 2020 bi amul.
Jaaxal nanu de.
Metti na lool foo ko takk, waaye 2020 bi fu na dem waay. Ah waaye 2020 bi, Alaaji, na dem. Nit ñi sonn nan torop torop, Alaaji.
Dëgg la Dieng.
Ma nga ma may nag, Alaaji, loo xam ne waa Njaareem ma koy jooyloo, ma gis ko démb ca marché Ndumbe Jóob ba. Ñaan maire Njaareem bi rek laa koy ñaan, ma gis fa, Alaaji, mbalit moo xam ne bu munumaa wax nu mu jéggee dayo. Ngir Yàlla, maire Njaareem bi dama koy ñaan, feebar bii ñuy wax àndut ak salte, àndut ak mbalit, ndax nee marché Ndumbe Jóob ba mel ñaaw na torop. Loolu rek laa amoon lu may jàllale, Alaaji, ba suba ak jàmm.
Jërëjëf Dieng. Jërëjëf Adja Sow, dañu koy gërëm. Question bi nag ñu fàttali ne ci geste barrière yi la ba tey, balaa gars yi di foog ne dañu bëgg a waxtaanee leneen, ndax defe naa ni li mat a waxtaane mooy li tënk ñëpp, bawul kenn, yàq liggéey yu bari.
Xañ ñu bari seen teraanga. Yàlla yàlla yëkkati koog jàmm. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Maa ngi ziar, naka tey?
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, Assane.
Waaw.
Waaw, maa ngi jégalu, man maa ngi wootee fi Kaolack. Mais xam nga corona bi.
Waaw.
Dama yàlla baal, mais état moom mosul wax dëgg nit ñi, population sénégalaise. Parce que état wax leen dëgg mooy bi ñuy toog fi naan ay deux cas ak trois cas ak un cas. Boobu temps boo demee hôpitaux yi ñu ngi fees del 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 ak ay malades yoo xamante ne ko corona moo leen fa tëral. Parce que ay événements religieux mu ngi doon jàll. Pour bañ coow am. État kii bi wàcc na, taux bi wàcc na, fekk taux musta wàcc. C'est-à-dire population bi ñoo war a am fulla. Population bi ñoo war a am fulla. Ñoom état ñoo ñëpp ku ci corona laal da ngay jógaat dem, parce que lan boo demee ba fu la benn médecin di kii wëree. Ñoom ñetti médecin, ñeenti médecin ñoo leen fay wërandoo ñoom.
Dëgg la.
Donc population sénégalaise ñoom ñoo war a am fulla xam loolu.
Ñoo xam seen bopp.
Takk masque.
War a xam seen bopp.
Sorianto. Très bien, su di sorianto.
Dëgg la.
Man damay jógee démb Dakar di ñëw, ma gis minicar bi ma dajal ci kii bi. Gars yi ñu ngi coincé wante ba mënuñ sax wéeru ci coussin ci chaise oto bi. Man dama tiit. Malgré takk nañu masque, mais lan la masque bi lay jëriñ? Parce que boo takkee masque ba mu yàgg di nga wàcc sa kii, pompe sa kanam ak sa loxo. Ba pare jàppaat fi nga jàpp foofu rek amoon corona jàpp na ko, kon lan lay jëriñ? Na population bi am fulla te moytu corona bi. Gars yi dañ koy caaxaane, fekk lu am la.
Dëgg la.
Man fi ma dëkk nii rek, ba doon waxtaan benn médecin. Dafa moo ci moom moo ma ne carrément gars yi li ñuy résultat pour kii nu mu tëdd nombre yi ñuy joxe nii yëpp, dara amu ci.
Doy na waar.
Ay bu ñu nee deux cas, fekk na gars yaa ngi ci 50 cas. Maa ngi jégalu wax nañ dem na seen xel dem la sëñ Babacar Sy Mansour waxoon. Nañ ci bàyyi xel bu baax, état na wax dëgg nit ñi mooy dëgg.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf. Am na solo li mu wax ci wàllu nit ñi xam seen bopp. Waaw, boo jëlee cas yu bari, xoolal président Brésil ba Ablaye dafa taxaw fii ne corona gëwuma ko, moom mu corona ñu faj ko mu wér doxi soxlaam ba nit ñi nag ñuy deele rek ay centaine de centaine. États-Unis la même chose, ah Donald Trump ci 3 fan xawma lañ ko faj, ñeneen ñi dee ay junni junni doomu aadama. Nit da ngay xam sa bopp, comme yow amoo ku la rawale, ku la jox médecin personnel wala dara, nga gën a yaa war a jiitu ci moytu gi au lieu ne fi di xulloo di saagante ci internet gi. Waaw, nit da ngay xam sa bopp, moytu ba yàlla ñëw. Asalaamualeykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Laaj Assane, maa ngi lay ziar bu baax.
Yàlla na yàlla nangu ziar.
Macha Allah kay.
Jërëjëf.
Noonu wax ci mbir mi rek.
Ah, bisimilah.
Mais lenn rek moo gën a posé problème bi pour man. Mooy li waa ji wax léegi. Gis nga ñun population bi ñoo war a góorgóorlu suñu bopp. Parce que bu ñu feebaree lu ëpp ñun ñooy faj suñu bopp, ñooy làmb suñu poos. Par faj suñu njaboot.
Dëgg la.
Mais man maa ngi woote au niveau de Richard Toll.
Waaw.
Mais au niveau de Richard Toll dama gis ni nit ñi bu ñuy takk masque policier tax. Su policier demee ñu wàcce waat seen masque. Distance bi dëgg la mënul nekk ndax réew mi ñu nekk ak nu mu bindoo, ku nekk da nga jóg wuti. Te pour nga jóg wuti yegg fa nga jëm rek di nga xat-xatloo ba yegg.
Dëgg la.
Mais nit ku nekk yaa war a défendre sa bopp.
Dëgg la, dëgg.
Boo feebaree yaay faj sa bopp. Policier bi mu tax ka takk masque. Nañu jéem rek takk masque, loolu rek nañ ci am, mënuñ ci def leneen.
Am na solo.
Ñu takkul masque rek soo moytuwul musiba dal ñu.
Dëgg la.
Yal na yàlla defal sutura.
Amiin, ñu bokk. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.
C'est important li mu wax noonu. Nit ku ne jamono xat na xataay boo xam ni leneen doo ko ci mën a teg. Waaw, buñ ko waxee buñ ko waxul, nit ñi loxo yi jotul ginnaaw yi, nit ñi sonn nanu, ah taluñu yenn dépense yeneen yi. Wax dëgg yàlla, sa yaram sax dafay daw. Kon nag nit yàlla daf la jox xel, mun ngaa moytu, mun ngaa yenneeku yenn yi ba moom ndogalam ñëw. Ci wàllu raxasu ak masque yomb na sunu borom, ñu ngi koy fàttali ñëpp. Waaw, asalaamualeykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Thierno Alhaji Assane Gaye.
Waaw.
Nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Seydou Dem Ziguinchor.
Ah, jërëjëf Dem, bisimilah.
Xanaa continuer rek sensibiliser. Comme lu ngay def, maa ngi lay gërëm si loolu.
Jërëjëf.
Mais comme je dis toujours, je pense il faut nu commencer génn maladie, sinon du baax de. Parce que am na des gens jusqu'à présent gëmuñu corona am na.
Ah Seydou, xam nga lim bi ci
Man dañ ma jaaxal si àdduna bi.
Non, ñooñu moom.
Sénégal moom. Dañ ma jaaxal de, El Hadj.
Ah, doy na waar.
Gars yi, il faut nu ko chaque fois quand tu dis, il te parle, est-ce que am na ku dee sa wet kër, est-ce que am na ku feebar, est-ce que mosoon na gis ku génn corona? Ah, corona bi gëm naa am na, mais.
Loolu fan xanaa ci gox bi nga nekk la.
Waaw.
D'accord.
Dañ lay laaj est-ce que y a quelqu'un qui est malade chez vous? Est-ce que mosoon nga gis, est-ce que am na ku dem ñëw nettel la corona bi lan lay am? Donc au moins c'est ça que j'ai préféré man. Benn ancien malade ñëw si télé yi, rajo yi.
Ñu ñëw wax ak pourtant doon nañ ko def sax. Ñun jël nañ fi ancien malade, ah RTS, TFM def nañu ay reportage ci hôpital yi, nëbb xar kanam yi, wax ak nit ñi. Wax dëgg yàlla loolu lépp gars yi def nañ ko de.
Non.
Xanaa kay dafa doy waar rek, waaw.
Dafa doy waar, yàlla na yàlla defal jàmm.
Amin, amin yaa rabbi.
Mais masque yi moom.
Waaw.
Soxlul kenn basé si état. Parce que ça ne coûte rien du tout.
Gars yi chaque jour ñu ngi connecté, ñu ngi def xaalis pàcc ci seen portable. Mënoon a jënd masque pour ñoom.
Maa la ko wax, dëgg la.
Yàlla na Yàlla defal jàmm, merci.
Jërëjëf Seydou, wax nga dëgg gu wér péng. Problème de priorité la. Waaw, ngay ne fii di vocal di wax yow amul benn solo. Nit dina xëy di wax ba jant so, wax ja fayoo ko ci dara. Waaw, yokk ko xam-xam, yokk ko diine, yokk ko wér-gu-yaram, nga jënde ko masque muuru. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bisimilah sëñ bi.
Page Assane Gueye.
Waaw.
Man la Diop Thiès.
Sëñ Diop, ñu ngi lay ziar.
Sant Yàlla bu baax.
Ay ca, ñu ngi lay déglu.
Ba suba si.
Alhamdulilah.
Ah, feebar baa ngi noonu de. Ba léegi solution amul. Parce que li ma ci jaaxal mooy ministre ba génn nee na nit ñi tas takk masque. Ku takkul dañ la jàpp. Démb dama amoon mariage Dakar. Mais man fi ma demoon sol naa masque. Mais ñi fa gis ñëpp amul ku ci sol masque. Gel sa gis ma ko.
Est-ce que.
Gel bi gën a yomb, gisuma ko. Billaay walaay tàllaay.
Te Dakar la yëf yi gën a wulee
biir Dakar. Loolu moom ma jaaxal man.
Doy na waar, dëgg la.
Man maa mujjee ruusab ndax Thiès laa jóge sol masque, dem ba biir Dakar gisuma nit sol masque.
Mariage yooyu waratoon am sax. Nit ñi dañu war a dem tere mariage yeeg ngénte yi ba ñu jàll ci lii.
En tout cas, c'est graaw na de.
Garaaw na trop, wax nga dëgg.
Ah, xaw ma nag ndax président mu ngi ciy bàyyi xel bu baax moom ministère bi wala, mais.
Jërëjëf.
C'est autre chose hein.
Dëgg la Diop, jërëjëf, merci beaucoup. RFM 88 628 14 14, benn ba ñaari auditeurs yu mujj, 88 628 14 14. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Waaw, dafa mel ni wax ji leerul.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj Assane, maa ngi lay ziar bu baax.
Jërëjëf yow a.
Moussa El Bachir Seck, Touba.
Jërëjëf Seck, bisimilah.
Waaw kay, di wax rek ni trois points essentiels la bëgg a indi. Bi ci njëkk mooy nañ bàyyi tergiversé bi.
Ñu bàyyi.
Ni ñuy tergiversé, état wax na dëgg ak état waxul dëgg. Loolu tolluñu fi.
Dëgg la.
Comme par exemple nga ni état waxul dëgg. ndax Événement religieux yi fi jaar nangam ak nangam yooyu passé nañ ko.
Werante gi quoi ñu bokk. Dëgg la.
Parce que soo waxee état waxul dëgg, man mën naa taxaw ni état wax na dëgg.
Wax na dëgg, non, jamonoy jëf la ñu toll fi mu ne.
Voilà, léegi nag trois points essentiels li ma wax c'est important, il faut ñu déglu ko bu baax. Bi ci njëkk mooy dama constaté ni boo xoolee même forme de lutte bi amoon ci première vague bi. Parce que man j'ai été superviseur communautaire dans le cadre de la lutte contre la TB et le sida et le palu. Boo xoolee première vague bi, même forme de lutte bi ak même forme de communication bi moom lañ bëgg a adopté ci
deuxième bi, waaw.
Ni ngi mel ni nga dem combat de lutte ak benn mbër. Su daan nañu, parce que bu fekkoon ni ñoo ko daan, wax dëgg fa nekk Yàlla, deuxième vague du am. Bon, loolu laa jàpp quoi.
Mais première vague bi, il faut avouer que amoon nañ ci ndam ndax ku demoon ba trois cas quand même.
Waaw.
Ci ku jóge ci ay junni junni cas.
Waaw, d'accord, kon réussite am na. Léegi nag pour gën a performant, d'accord, kon léegi mën nañ gën a yokk performance yi. Dama gis ni même yi ma wax nii, sida ak tuberculose ak paludisme, ñoo gënoon graaw fu ñoo ëppoon ampleur, parce que TB commencé am dañ lay per fële, say mbokk dañ lay boot. Mais léegi damaa bëgg nag ñu déplacer, parce que forme bi dafa mel dafa xaw a répressif. Am na ko wax léegi ni nit ñi, li tax ñuy takk seen ay masque dafa mel ni policiers yi ñoo tax.
Alkaati yee tax, waaw.
Alkaati tamit foofu, moi j'aurais voulu que ñoom ñu gën a sensibiliser.
Ñuy sensibiliser au lieu de réprimer.
Pour mu fay 3000, waaw. Parce que su boobaa nit li ñuy def, parce que nit moo bëggul loolu. Bu fekkee da nga teg benn condition rek, dafay gis boppam.
Ok, yow ban forme bu bees nga bëgg bu méngoog deuxième vague bi?
Voilà, maa ngi ñëw. Su ko defee su boobaa nag, professeur Daouda wax na ko. Il faut affaire bi ñu gën ko dugal ci communautaire bi. Ñu gën ko dugal ci, parce que boo xoolee fii léegi relais communautaire yi sax ñoo joxe garab. Mais paj mi volet clinique rek la ci la waa kër docteur yor. Dañuy dem ba dugg ci kër gi jox la garab nga naan, ñu sensibiliser koñ boobu yëpp. Ñëpp ànd ci lutte bi. Mais Une fois de plus, buñ ko def sensibilisation boo xam ne dafay répressive, mais plutôt à une sensibilisation apaisée à la base nag. Te ñëpp ñi nga xam ne war nañ ci dugg. Buñ xeeb kenn.
Mooy sànq appel bi ñu defandoor, waaw. Day Genre laaj nit ñi naka ngeen bëggee ñu defee ko ni, parce que bon, mais day fekk ñëpp nangu ci ne war nañ koo def.
Voilà.
Léegi nag mu des naka lañ ko war a mën a defandoor.
Léegi nag am na beneen affaire, parce que bi ma bërki démb dama dugg sama oto, fàtte sama masque. Ma ñëw ba policier bi, ma taxaw. Bon, en fait maa ngi ko doon kii ni ko tënk ni ko masque yi waa police di joxe, mun ma taxawal. Boobu fekk na moom heure masque, mais y a quelqu'un à côté ku doon jaay ay masque, mu woo ko. Jox ma, jox ki ma àndaloon. Boobu maa ngi doon xool, xam nga boo tax boo communautaire, toujours da ngay sensibiliser waale. Boobu policier bi maa ngi ko bëggoon a sensibiliser waale. Mais xam nga, bon, comme mënoo ñëw directement wax ko ko. Da ngay indi benn prétexte. Léegi bu fekkoon def na beneen manière, dinaa wàcc waxtaan ak moom pour ñaax ko moom, parce que lutte bu ñu xeeb dara. Mais il a bien agi, woo ki jaay masque, mu jox ma, jox ki ma àndal, ñu dem. Ma remercier ko. Donc man foofu laa bëggoon ñëw daal. Ñu gën jël affaire bi.
Dëgg la.
Ci communauté bi, ñëpp approprié wu ko.
Mu ngoog, très bien, jërëjëf, jërëjëf, ñu ngi lay gërëm. Waaw, mais c'est important li ngay wax, c'est important. Waxtu wee ñu dab rek, mais forme bi nga wax dëgg la, moom laa junj sànq. Wax ju neex sarax la. Waaw, nit dóor nga, wéq nga, pàdd nga, mu dërkiis rek. Léegi nga indi waxtaan. Xanaa bu ñu waxtaanee kersa dina feeñ, bu kersa feeñee rek dëgër bopp dandu. Waaw, nit ñi boo demee, boo fexee ba ñu yanul ko seen bopp, yow sax yaa leen di mujj ne léegi doy na. Waaw, léegi loolu foofu la combat bi nekk. Nañu naxtaan. Xaw ma fan ban formule nag moo koy maye, amul formule magique, mais naka la ñuy def ba ñëpp daal di uppandoor tool taal bi, jàppale ministère de la Santé, gouvernement bi, ñu xool ba nit ñi appropriation am. Bu xasee ba am rek. Waaye tamit li ñu ko waxee sànq rek, Ablaye, ñàkk daal baaxul. Waaw, jëm jéem a buñ ci jógee, sunu dirigeants yi lu ñu mën a def ba di ko xeex, ay réduction di am niñ ko defoon ci denrée yi, ñu def ko feneen ak feneen ak feneen. Waaye nit ñi tam lekk gi rek bañ a doon aw lay ne bala nga ne naam ne fa. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm, di jéggalooti ñëpp. Abdoulaye Diop a nekkoon ci technique bi, soxna Yacine Pouye ci service digital, réalisation Barthélémy Ngom. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm. 10 heures incha Allah, Mamadou Mouhamed Ndiaye, Adja Awa Mbaye ak yéen ak ministère de la Santé ak docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ngir def le point corona. Ñu.